Asalaamaaleykum, nuyooti naa leen, siyaare leen, bégg leen bu baax, di ñaan ngeen wéy di continuer rek di abonné ci suñu chaîne bi di Sénégal Buzz TV. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen baax a baax. Tey mu mel ne dañuy dem seeti Ousmane Sonko, xam ne mi ngi def ay sorties yi am solo. Xalifa général seeti war na ko, dem na Daaru Muxti seeti xalifa Daaru Muxti bi.
شفا صدوري ضياء دوري
بل البدور بعد ضياء شفا صدوري ضياء دوري بدر البدور بعد ضياء شفا صدوري ضياء دوري بدر البدور بعد ضياء حيث سكوري.
Sëriñam léppam ñu di ko xoole borom Daarul Moxti, mu toog jotaayam, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke tànd ak wér, muy Sëriñ Xaalidu Mbàkke mi nga xam ni moom la ñu fi dese, di ko xoole borom Daarul Moxti ci ak njabootam muy ay doomam. Dem alxuraan miiral. Nee na liñ gis ci kaamil bi yàlla na méngoog rek li ñu sëriñ bi ñaan.
ليسف كوز القوم ولتسقني بها ووسي وهب المس يا ربي والعبا سلامي بالمصباح عني جلوتا عليه صلاة منك بها أبا عسلت بي كبري وعد بي مربيا عليه سلام منك يكفيني الخبا لقد سقت لي في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرت الخل والحبا.
Wa xam la kunta tabibi la Sëriñ Tuubaa. Yow nag sa doxin ku bi kaamil bi fekk ko ci mooy dëgg, jub, jubal, fonk say nit te teg sa tànk ci siraatal mustaqim. Waaye sëriñ bi boole na ci daal nag tey ay dàll nag dox miiral. Nee na liñ gis ci kaamil bi yàlla na méngoog rek li ñu sëriñ bi ñaanal.
بي مربيا عليه سلام منك يكفيني الخبا لقد سقت لي في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرت الخل والحبا.
Moom nee na bu ñu ko joxee kaamil rek day ubbi ba xam ci ban aaya lay yem.
أذهب عنا الحزن ربنا لقد
صلاة منك بها أبا عسلت بي كبري وعد بي مربيا عليه سلام منك يكفيني الخبا لقد سقت لي في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرت الخل والحبا.
Yàlla mu nekk lu am solo, ñu jox ko fa li nga xam ne si ne moo di kaamil. Kon Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne saa su ne day wane li nga xam ne si ne mooy taxawaayam ci Sénégal, bëgg gi mu bëgg kilifa diine yi ak bëgg gi mu bëgg Sénégal, te yemalewu ko ak lenn, boolewu ko ak lenn, fonk gi mu leen fonk, cër bi mu leen jox, ba tax à chaque jour day def le tout fexe ba di seeti kilifa diine yi, di waxtaan ak ñoom. Gis nañ ne demoon na tim fële nga xam ne moo di Laayeen, ñu gis ay sorties yu am solo yoo xam ne si de mi ngi koy def daal ci temps bi passé ni. Ñu koy wax nag ci kaw ci kanam ci lu baax, di ko wax ne Ousmane Sonko, incha allahu rabbi, li ñu ñaan saa borom subhanahu wa taala mooy nga jiite réewum Sénégal, incha allahu rabbi. Ndax Ousmane Sonko gis nañ ne day tabb nit, mais bu demee ba ca biir daal, pour mu amee ci lu ko neex day jafe quoi, day jafe trop. Donte nag mi ngi def rôlam bu baax a baax a baax, donte mook Bassirou Diomaye Faye Nit ñi ñi ngi wax neexoowul neexoowul, mais xam naa ne daal moom rôlam mi ngi koy def. Waaw, Bassirou nag bu ma doon mooma du ma déglu kenn koo xam ne si ne day dox sama diggante Ousmane, day dox sa digganteem ak Ousmane, ndaxte Ousmane defal na ko lu rëy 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 rëy. Waaw, loolu rek wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ne si ne Bassirou war na ci jànge bu baax a baax a baax. Man nag wax dëgg Yàlla gisaguma benn acte boo xam ne si ne dina fésal carrément ne Bassirou mi mi ngi xeex Sonko wala Bassirou mi mi ngi def Sonko nag su dul noonu, donte ay xiiroo ŋaayoo affaire yooyu noonu et cetera, comme ni ko nit ñi waxee saa su ne, mënul ñàkk ci ay doomu aadama, mais na téye Ousmane Sonko te fonk Ousmane Sonko te xam ne Ousmane Sonko daf ko defal lu rëy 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 rëy. Waaw, lu rëy la ko defal. Am na ñoo xam ne nag bu leen toppee di leen déglu ngir bëgg ñu tax mu tàqali ko Ousmane Sonko, na ko daw bu baax a baax a baax. Waaw, donte nag temps yi moom xam nañ ne bu baax a baax a baax gars yi nin ko waroon a joxe gëdd ba dëgg am na lu des, mais nag loo gis rek ci doxin ba lay doon. Gars yi boo gisee ñu am dut ci moom rek dafa am doxin bu mu pane te boo xam ne si ne tàmbalewu ko woon quoi. Kon na ko moytu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bu baax, di ko sàkku ci yéen bu wér, di leen wax kon ñu continuer rek seetaan li nga xam ne si ne moo di vidéo bi incha allah rabbi. Kilifa diine yi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf.